Ñi fi nekk nañ koy def. Topp ko, laaj leen, wa illaa buñ ko defut, ñun suñu kaaraange réew dañ ko soxla ak suñu stabilité réew, te am na loo xam ni xëy na bu déstabiliser wu réew mi, dina déstabiliser li nga xam ne mooy conscience yi ak xel yi ak fit yi, ba am na ci ñoo xam ne xëy na mën na leen a perturber. Mais man am na ci loo xam ne du ma ko jox crédibilité, ndax ku mel ni Cheikh Yérim da di journaliste, di suñu kilifa, wax fii wax, le frère Moustapha Diop génn wax lu contraire la mu waxoon, te ñu bokk même métier, te bu dee ci ay at moo ciy mag Moustapha. Wax bu feebaree nag, nopp ya koy dégg war a wér. Loo xam ni El Hadj wax na ko, nga tuumaal nit ki di ko acharné wu ci kawam 2019 ba fi ñu toll, muy gën di avancer, di gën di yokk. Il est temps nga reculer, xool beneen méthode boo war a jëflante ak moom au delà di ko tuumal ak di ko acharné wu. Manque d'argument lay doon. Tey saa soo waxee, man damay faral di wax, sëñ Saliou Mbacké dafa wax wax bu am solo. Te moo di ni Ousmane Sonko muy keneen muy keneen, ñu tuumaal la ngay weddi du la setal, yàgg moo lay setal. Ousmane Sonko dañ ko tuumaaloon viol, El Hadj wax na ko, viol. Tribunal moo ko setal ni ko viol amul. Avant viol moom nee na leen képp ko ànd ak man na sa xel dal. Parce que xam na conscience am tranquille na ci côté boobu. Léegi muy Madiambal, muy Ousmane Sonko, muy député bi waxoo, surtout député bi, man daf ma décevoir. Xamul tax dañoo bañ ba honoré leen, di leen woowee honorable. Mais est-ce que mérito nañ ko? Parce que place ba ñuy wax, est-ce que loolu lañ fa war a wax? Loolu bu amoon, est-ce que warul woon am courrier yi mu bind, am ñu mu ko bind, yëgal leen ko ci secret? Doo yëg, duma yëg, ñooñu ñoo ko war a mën a lijjanti bu dee lu am la. Mais du place boobu. Mais est-ce que ñenn ñi mérito nañ honorable bi ñu leen di woowee? Am na ñu ko méritowul. Parce que xamuñu cërul député bi leen askan wi jox. Jeexal bi ci bi may jeexalee mooy fii, mami koo mën a doon, boo waxee lu dul dëgg, ñu jàkkaarloog yow wax la ni waxoo dëgg, wa illaa ñu xam ko li lem woom lemul xel. Sagam Yàlla mi wax sàkk ñépp moo wax ba pare ni alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Mbindeef boo mën a doon, boo waxee lu dul dëgg, Sëñ Ablaye dañu woon demal aras di ñëw, boo waxee lu dul dëgg ñun la da ngay kàcc, waxoo dëgg. Nee na boo doon fanaani aras di ñëw, soo ñëwee boo waxul dëgg ñun la hee waxoo dëgg. Kon nag loolu junj la ak ishaara la boo xam ne nii nit ku nekk war na cee gën a bàyyi xel ni Yàlla mi njëkk sàkk ñëpp moo ni dëgg ngi nii, te su ko neexoon mu ku jàdd yoon mu rëq ndigg. Mais defu ko. Dëgg ngi nii, ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil. Kon koo mën a doon, boo waxee lu dul dëgg, suñu neexee ñu gëm la, suñu neexee réew mi dañ koo bokk. Bu dee ci say waxi bopp la, concerné wuñu, mais bu dee waxi pénc mi, waxi réew mi nga wax, réew mi ñoo ko bokk. Duñ la nangu nga koy tas wala nga koy sàmm wala nga koy morso wala ngay indi luy perturber réew mi. Dañ lay tontu. Lañ la war a wax dañ la koy wax. Te moo di ni sawaay réew mi moomoo ko, doon ko ci ndey ak baay. Doo ko tas.
C'est important. Mami, ndax teg ci table ji preuve yu leer naa ñi jotul jamono ji?
Waaw, wax moom su àndeek preuve moo dàq. Wax di sànni neex na lool, mais su àndeek preuve moo dàq. Mais aussi ca fa ñuy teewale ndawum pencum réew mi moom, lañ fa bëgg mooy suñuy jàmbat nañ koy wax ci assemblée. Moom moo ñu ëppal importance ñuy focus ci benn nit wala ñuy acharné wu ci benn nit quand même.
Déjà Les Échos, lu ñu koy doore mooy réinscription bu ex Pastef wala bu leader ex Pastef bi di Ousmane Sonko ci liste. Mu mel ni nag tribunal grande instance bu Dakar dina daal di dugg entre en action ci li nga xam ne nag moom mooy première bataille bu Ousmane Sonko ci mu duggaat ci li nga xam ni moom mooy ci liste Hadj Mansour. Comme ni ñu ko gisee, toujours Ousmane Sonko, encore Ousmane Sonko, ndax bi nga xamante ni moom mooy ñu ko bari jàpp ni peut-être sànni tàccu la Ousmane Sonko, fa nga xamante ni dossier bi jaaroon na fa, delluwaat fa ngir ñu àtte ko le 12 bi nga xam ne moom lañ daal di jëm bu mardi jotee wala 10h30.
Khalifa, Ousmane Sonko mënut a nekk mukk ci sànni tàccoom. Il est encore jeune. Xëy na élection présidentielle yii ñu dëgmal, te kii falu moo lay fal. Yii ñu dëgmal nii, même bu bokkul, kii falu moo lay fal bu élection amee. Waaw, man maa la wax loolu. Kii falu moo lay fal. Parce que ci loolu mooy namm teefu Yàlla. Khalifa, 2011, Moustapha Niasse mu ngi fi woon. Ousmane Tanor Dieng mu ngi fi woon. Idrissa Seck mu ngi fi woon. Landing Savané mu ngi fi woon.
Abdoulaye Bathily mu ngi fi woon. Ñooñu ñépp ñoo ëppoon doole Macky Sall ci wàllu politique. Mais bi ñu demee premier tour, moo génn ak pourcentage bu ñu amul mu ñoom. Ñu soog a ñëw, ñoom ñépp jàppale ko pour mu gagner. Am na ci ñu donte woon dañ ko jàppale jàppale malgré. Mais Yàlla ji nekkoon 2011 moo nekk 2023. Dara changé wu fi. Nit ñi nekkoon doon àtte nag ca Conseil constitutionnel 2011 nekkaatuñu fa 2023 nag. Am na sax ñu dee ci ñoom. Yàlla du morom de.
Déedéet.
Yàlla 2011 moo nekk Yàlla 2023. Mais ñu doon valider candidature yi 2011 du ñoo valider candidature yi 2023 ci Conseil constitutionnel. Kon Yàlla du seen morom. Sondage bi, ñi doon def sondage ci 2011, même service yooya ñooy def sondage 2023 ak ay jumtukaay yu gën a xarala. Et la ñu joxe woon ci pourcentage ci ña fi nekkoon ñu leen defal ay sondage, même jumtukaay yi ñu jëfandikoo woon la ñu joxewaat ay résultats ñi fi nekk nii tey pour xaymaal leen li élection yi nar a joxe. Lan la nag ñoom ñoo xam. Lu tax ñu accepté woon jamono jooje ñoom ñu dem te tey mënuñu accepté Sonko dem, ñoom ñoo xam lan la. Mais bu ñu fàtte lenn nii, chiffres yi mun na changer, direction bi mun na changer, personnes yi nekk ci institution bi mun nañu changer, muy Conseil constitutionnel. Mais kiy joxe nguur changé wul, tuxuwul, dandatuwul, kenn du ko menacé, kenn du ko tripatrier ay texam te kenn du ko jalgati ci kanamam. Mawlana Xaalixul Jalil. Dañ koy fàtte. Yàlla moomu nag, xalifa moo ni ku tudd Ousmane Sonko dina bokk ci ay élection 2019, dina bokk ci ay élection 2023. Bu Yàlla nee nag dina bokk 2023, yow nit nga ne du bokk ci 2023, yow amoo Sonko affaire, Yàlla nga amal affaire. Man du ma wax ni bii mooy sànni tàccoom de. Xam nga lan moo tax? Lu tax bii du sànni tàccoom? Parce que ñi nga xam ni ñoo bañoon a valider candidature bu Malick Gakou bokkuñu ak ñi war a valider waat candidature bu Ousmane Sonko. Diggante 2019 ak 2021 déjà am na ay changements yu am ci bànqaas yi nga xam ne ñoom ñooy saxal candidature yi. Mais xalifa, kon bu nit ne dinaa fexe ba nit du dem ci ay élection, parce que daa fuugul, dafa fuugul ni Yàlla mu ngi fi ba léegi. Xam nga nit nag yenn saa yi ci ak mbewte di nga dem ba yegg ci doo sax jékki-jékki poser sa bopp question ci ni ndax Yàlla mu ngi fi ba léegi. Est-ce que mu ngi may gis ba léegi? Est-ce que mu ngi may assister ba léegi? Parce que loo joxoñ mu dagg. Parce que loo yootu jot ci. Gis nga altine 8h30 ak décision bu man di bàyyeekoo ci tribunal, bu ci mën di bàyyeekoo du change virgule ci dogal bi Yàlla jëloon. Ousmane Sonko mënoo fexe ba du bokk ci élection yi.
Ak nu mu mën a bokkee.
Mënoo fexe ba du bokk ci élection yi bu fekkee Élection dina am.
dina am.
Toujours ma préciser loolu nag parce que xalifa, gaa yi noppi wuñu de. Gaa yi jiite réew mi nii.
Pare wuñ.
Noppi wuñu de.
Ah déet waay.
Wallaay noppeeguñu.
Ñi am 3 millions pare.
Wallaay noppeeguñu, amuñu 3 millions parrain, seen parrain dafa manqué.
Ñiy def meeting naan dañuy Ñi am candidat yu renoncé seen candidature.
seen parrain daa manqué. Ma ni ku nar a remplacer Macky Sall ci bopp réew mii, say parrainage doo ko wuti ci askan wi. Campagne la yóbbu ci askan wi, nga yóbbu bilan bu leer ak ay promesses yu leer. Da ngay woo quelques députés ni leen kaay leen parrainer, defal sa liste, yóbbu Conseil constitutionnel, di xaar ñun la jaajëf. Liggéey bi dafa yomb. Amadou demagul fenn ba ni fal leen ma. Demagul fenn ba ni fal leen ma. Te ñun fi ñu toll sax nag bàyyi mooy li ma waxoon ci lay dellu siwaat. Ñun faluñu Amadou, ñun président Macky Sall la ñu fal. Dañoo bëgg changement ci élection présidentielle yi. Waaye sénégalais yi yaa xëy ci mu laa ne ay waaye génn leen ngeen wax ñii ni leen ñun dañu bëgg changement.
Dëgg dëgg.
Ñun du Amadou la ñu faloon. Fii sànni tàccu am fi de xalifa. Gaa yu bëri bokk. Maa ngi leen di fàttali nag la ma leen waxoon ci début ba bi ñuy soog a commencé parrainage. Fii Sénégal de yi du ñu fi accepter mukk Benn candidat wu Macky ak cinq candidats pré Macky. Loolu moom, on va pas l'accepter.
Benn candidat wu Macky.
Waaw, ak cinq candidats pro Macky, pré Macky.
Cinq candidats
Mais ñi yóbboogum caution ñëpp, élage, ñi ci ëpp ñam nañ ci soow mi de.
Moo tax ma lay wax ay pré Macky.
Ñi yóbboogum caution ñi ci ëpp.
Ñi accepté ko.
Moo la ay pré Macky. Baye Moussa, ci biir Yewwi Askan Wi am na ay pré Macky.
Coalition Yewwi.
Ci biir coalition Yewwi Askan Wi am na ay pré Macky.
Biir coalition Yewwi.
Ci biir coalition Yewwi am na ay.
Te bokkul sax ñi génn ñu leen di tam.
Am na ay pré Macky.
Coalition bi taxoon ñu lay attaqué.
Ñoo taxoon ñu may attaqué. Ba ma leen ne am na ay traître, mujj gi ñoom ñëpp ñu naan ma: "Eh Mansour, wax nga dëgg, am na traître." Amul traître de.
Histoire jox na la raison.
Non, xoolal, seen coalition amul traître. Ku leen di daas, xoolal, ku leen di ñàdd pour ñu rendi leen moo fi am. Xam nga ñàdd tey bu amoon xar bëgg koo rendi fii ak ñàdd luñ la ko doo ko rendee.
Léegi am ku bëgg a ñàdd Yewwi Askan Wi.
Waaw, ñi gàddu Ñi gàddu woon buum gi taxaw dong la ñu gis ba di leen di woowee ay traître, mais ñàddkat yi.
Tëral ko. Jox régime bi paaka ne am dawala.
Ñàddkat yaa ngi ci biir coalition bi.
Ñi ngi ci biir coalition bi.
Ñàddkat yi ñu ngi ci biir coalition bi. Moo tax ma ne on va pas accepter benn candidat wu Macky ak ay candidat pré Macky.
Mais est-ce que yoru loolu yoruñu melow kàkkatar, maam ñëw amee dugg Yewwi am couleuru kàkkatar jël.
Ay nit yu goree di lañu. Ay nit yu goree di lañu.
Ñi mën a wor kay.
Baye Moussa, calcul politique warut a tax nga soppi sa bopp jàmm. Man su ma ànd ak yow di dox, ma signé ak yow ni dañuy dee, Baye Moussa, dañuy dee. Tuut samay am du tax mukk yow nga dee, man ma dund. Bu ma koy lekk du rees. Baye Moussa, coalition boobu, non seulement ñoom homme politique moomuñu ko. Boo gisee li tax ma leen di attaqué nii, yebu ma leen ah, mais askan wi laa du nangu ko leen fowee, te ñoom dañoo ñëw ci askan wi proposer leen benn dynamique. Ñu dem ba ci biir ñu trahir askan wi, parce que bu ñu trahirante ñoom seen biir, parce que askan wi la ñu war a moo tax du ñu leen bàyyi, daañu continuer di leen dénoncer. Seen masque yi dina wadd. Fii nii, xoolal li ñu waxaale yëpp xam nañu ko, di li ñuy teg yëpp xam nañu ko, li ñuy joué yëpp xam nañu ko. Moo tax am na ñoo xam tey su ma tuddee coalition Yewwi Askan Wi, seen fit ni toxat. Parce que ci début ba neewoon naa leen dama cee xeej, donte bokkuma ci, mais njaboot laa ci, parce que Moustarchid laa, du ma militant wu benn parti nag. Donc am naa droit di veiller ci coalition bi. Dem ba xejj ci biir nag, te xamuñu ni xejj naa ci biir. Dama ci xejj te xamuñu ni xejj naa ci biir, parce que askan waa ma fa yónni woon. Ba noppi ma daalanteeg ñoom, ma taxaw, ma ne leen li ngeen di def ni du dëgg. Ñu ni booy saaga leen ko, booy commencé ma saaga, jaxase ma ak askan wi. Man leen léegi nag as gor moom kenn du ko man de, ku ma bëgg a weer ci penc ma weer la. Maak ñoom tey, suba, ginnaaw suba, weer wii, weer bi stop ba traiteur yi commencé génn, ba yàgg ñuy tamante. Ah, ñu doon saaga Mansour naan: "Ah Mansour, nekkete wax nga dëgg, nekkete wax nga dëgg ci nga toll." Man ma jomba fen ci penc. Am na nag ñi nar a ñàdd coalition bi, ñi ko nar a ñàdd ñu ngi ci biir ba léegi.
Ndax danañ am àgg fa ñuy ñàddee am déet?
Moo yow, fan yi dong am na lu ñuy joué.
Mais Alaaji, la moo tax?
Fan yi dong ci ñàddkat yi nga xam ni ñoo gën a jige nguur gi, am na ci ñuy véhiculer, mais non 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 non, dëgg dëgg coalition bi ma bari ay traître. Li ma yëg mu nar a génn bu génnaatee fan yi ci coalition Yewwi Askan Wi.
Doon ci
Ñoom waruñu seen bopp, askan wi la ñu war.
Mais doon ci mosal rek.
Mu ne ko ñoom waruñu seen bopp, askan wi la ñu war de.
Mais Alaaji, la moo tax politique bi
Xam nga temps yi junj naa leen junj naa leen ni leen la moo tax ñu changé ay conférence des leaders, lu tax ñu dindi njiit bi, dindi lii, dindi lii.
Ay changement am na ci.
Kan moo nekkoon président des leaders?
Conférence des leaders.
Conférence des leaders.
Bu njëkk Habib Sy.
Habib Sy.
Khalifa Sall.
Sànq la ko kii jël.
Yu moo remplacé Habib Sy.
Waaw, Cheikh Tidiane Youm.
Yu moo ko mujjee jël.
Ba léegi amaguleen explication ci changement bi.
Non, dañ ni dafay nekk candidat.
Candidat.
Loolu rek la ñu yemoon quoi, dafay nekk Waaw.
Yëg ngeen ni jëli na parrainage am. Jëli na ko ah.
Waaw.
D'accord, ba booba.
Alaaji, est-ce que jotul léegi ah bu gars yi waxatee rek ñu ne un un ba keroog ñuy gis?
Bul xaar.
Parce que comme war bi daf cee bari ba bari, politique bi léegi dafa salte. Est-ce que jotul ñu naan un un rek ba keroog ñuy
Journaliste Da ngay def investigation, da ngay dem au fond des choses. Politiciens yi duñu malaaka, duñu jinne, duñu malaaka, duñu ay nit lañu comme yow.
Ba ñu limité.
Soow la ñu nàmp. Ubbi kayit ñu jàng leen, dalal leen baa siiñ. Am lu ñu nangu ci sa ngor mayu la ko yow. Am lu ñuy lekk nga seexlu ko.
Kese moo leen wutale, kese moo leen wutale. Lekk gu xeeñ xet bu neex taxu koo salte ba lekk, taxu koo set ba lekkable. Am na lekk yoo xam xet bu neex lay am, jekk lool ci palaat bi, mais day salte. Ñoom nag, bu ñu toogee lekk ci yow nga seexlu ko, dañuy foog ni xamoo dara wala bëggoo dara. Li ñu xam ngay xam. Moo tax bu ma leen nee y a des traîtres. Khadija, dama gis benn waayu PDS, ndeysaan, chauffeuru PDS la woon. Daf ma doon fréquenté, di ma nuyu ba yàgg, ndeysaan, may romb du ma nuyu, parce que dama leen ni waa PDS du ñu am candidat, seen candidat na ñëw. Man ko doom, yéen bi ngeen nekkee ci nguur gi laa doon dugg ci seen caaya ba ngeen foog ni man dama leen a bañ, ndax ni ngeen doon sonale askan wi. Sàkka bi ngeen nekkul ci nguur te yow mosoo ca am takk tel ndomba tànk, ab chauffeur nga fa woon, nga ni danga may mere. Billaahi, Baye Moussa, bis bu ma noppee nguur mën naa tee, man maa tee waxal askan wi. Yàlla na ma Yàlla génne ci métier communication. Bu ma naree dund ñuy caxat caxatee intérêt askan wi, ay traître di fawee askan wi, ma toog di ci seetaan wala ma ci nekk complice, Yàlla bu ma waxati. Loolu dama ko ñaan Yàlla, saa bu ma naree bokk ci complice contre le peuple, Yàlla bu ma waxati ni di ma dégg. Dafa bari nag ay traître yoo xam ni seen intérêt bopp dong la ñuy jiital. Yow, diggante 2012 ak léegi, mën nañ fi fàttali fi PDS def ci ay njombe ba tax tey ay journalistes bëgg a taxawaat di promouvoir PDS. Qui n'a pas participé ci daaneel Ablaye Wade? Kan ku ci participé wul woon?
Sénégalais yëpp.
On l'aime, on respecte, on le respecte, Ablaye Wade. Mais n'empêche nag, li mu fi def mu ngi fi ni jonn taxaw jonn. Ñii di waaj a jeexal, li mu fi def mu ngi fi ni jonn taxaw. Waaye nag, ni gars yi doon défendre Ablaye Wade, noonu la ko ay gars yi, c'est de bonne guerre.
Oui, c'est de bonne guerre.
Mais 2 mois et quelques lañ fi dese, dañuy dem de. Billaahi, dañuy dem. Léegi nag, ci dem gi nag, ñi nga xam ne ñëpp dañ doon ëf côté bii di buusu côté bii, daañu leen dénoncé de, les traîtres, les ñàddkat.
Mat di ëf.
Les masques vont tomber.
Billaahi paaka Billaahi, paaka bi na daggaale seen loxo. Laajal waa Seras fi ñuy rendee ñi nga xam dañuy ñàdd.
Abattoir bi.
Waaw, des fois rendikat bi juum daggaale sa baaraam. Koo ci gis day bandaas baaraam bi nii.
Oh.
Ñoom ñëpp la seen baaraam di këtt.
Lu leer.
Nañu moytu ko.
Voilà.